Démb rek loolu amaana flagrance mën na ci nekk par rapport ak li xam ne jumtukaay yi xam ne jot nañ ko fekk ci moom. Loolu flagrant délit la, comme mën nañ koo déglu sans flagrant délit. Te loolu sax du soxla lever immunité parlementaire, parce que loolu ay éléments lay doon yoo xam ne dañ lay déglu pour am ay éléments yooyu. Taxul ñu teg la ay poursuite, maanaam man ñu laa tëj. Maanaam buñ dégloo Farba ci dossier bii, section de recherche di ko déglu pour am ay éléments, foofu mën ñu koo tëj, ay poursuite mënul dal ci kawam, mais mën nañ ko entendre. Loolu boo demee cax si nekk, n'est-ce pas, règlement intérieur bu Assemblée nationale, règlement intérieur surtout bu bees bi, parce que disposition yi ñoo changé.
Waaw, ñoo changé.
Article 60 ba mu nga ca, maanaam waxuñu la entendre de, maanaam lii lañ la indil, recherché, arrêté dañ la ko indil, ay poursuite dañ la ko indil, maanaam poursuivre. Mais entendu, mën nañ ko entendre, maanaam le député peut être entendu, n'est-ce pas, ci enquête préliminaire sans lever son immunité parlementaire. Te loolu da ngay gis ne buñ ko dégloo ba pare, éléments yi ñuy am, éléments yooyu nag après mën na provoquer ay poursuites. Comprendre nga, Alaaji Pape?
Waaw, bu baax.
C'est-à-dire tey jii ñu déglu la nii rek, déglu la nii nga wax, ñu jël recueillir ay éléments. Léegi éléments yooyu nag après mën na indi poursuite, mën na tax ñu topp la. Léegi buy tax ñu topp la nag, dans ce cas loolu mën na laaj ñu lever immunité Loolu tax tey jii bu fekkee buñ ko toppee ci loolu, procureur danaan non, non, pour l'instant non, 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 faaw ñu lever son immunité parlementaire ba pare ma mën ko topp ci loolu, wala ma mën a enclencher des poursuites, parce que le procureur de la République mooy maître des poursuites.
parlementaire. Poursuites.
Donc tey jii nii bu fekkee mbir yi toll na fi mu toll nii, léegi avocats yi peut-être ñenn ñu bari ci ñoom wala de manière générale bëgg nañ génne namit setal seen der. Mais setal sa der du ay wax ngay génne teg ko ci table yi, parce que lii ay faits yu grave la, faits yu grave yoo xam ne mën nañ ci dem ba ñoom ñi xam ne jàpp nañ ne diw ak diw ak diw la, ay sanctions disciplinaires mën na dal seen kaw, mais aussi ay sanctions pénales mën na dal seen kaw. Moo tax instant bii nag, ah, gis naa ne waxuñu date. Autorisation moom boo ko amee, li ngay wax boo ci amee maîtrise carrément, automatiquement date bi war naa mën a génn.
Beneen tamit mooy, ginnaaw avocat yi, mooy bi madame Yacine Fall ministre defee déclaration bi ci saasa, waa APR dañoo génn tontu. Mais gisuma waa Pastef it tontu ca.
Xam nga waa Pastef duñ ci tontu. Seen yoon newu ca.
Ah.
Alaaji ak a baax.
Parce que loolu lañ daan faral di gis.
Seen yoon newu ca, alaaji. C'est que gars yi seen génn Waaw, te gars yi seen génn ba keroog.
Téemaanu daal. Te donte waa APR dañoo tudd Ousmane Sonko.
Tudd nañ Ousmane Sonko. Mais fi génn bi toll Génn bi daa am fu mu toll tamit.
Mais APR dégguma leen.
Ci côté politique bi dafa am fu game bi toll. Game bi maanaam waa Pastef dañoo raw gars yi de telle sorte que dañoo nekkatul ci ay bassesse. Nekk fii weerante, xasante, waxante ay kàddu yu ñaaw. Fi mu ne waa Pastef gi yépp dañoo focus ci waajal liy waaj a ñëw, liy waaj a ñëw ni. Te keroog kii di Waly Diouf Bodiang am lu mu la junju daa fanaanal. Foofu lañ féete nii di xaar jàmbaar ji, di xaar kilifa gi. En même temps 1 million yi daal dégg naa mu ngay mat, mu ngay mat de, 1 million yaa ngay mat de. Waaw, yii gaa yaa ngi instant, xam la gaa yi di xaar placement carte yi. Placement carte yi rek la waa Pastef di xaar jamono ji. Ñu bari fi mu ne nii dañuy woote di laaj ngir Yàlla yonent bi, affaire yi baa génnagul. Waaw, bu génnee, est-ce que doo ma wax fan laa mën a dem pour mën a am carte? Loolu fii rek la am, Pastef rek la am. Kon ñooñu dañoo focus, moo tax mënuñu génne di tontu ci yenn provocation yi. Xam nga ñii dañoo génnoon, li leen metti woon mooy si cas Farba, le fait que kii du Tahirou Sarr am liberté provisoire, Farba procureur interjeté appel. Léegi loolu nag lañ préparé woon génne pour wax ci. Par la suite si la mbir mi xew, mbiru Farba bi, lii xam ne, n'est-ce pas, madame Yacine Fall wax na ko. Ñëwaale dab leen nag. Bi mu leen dabee, mënuñu ci prononcer, mënuñu ci sori. Boo seetloo sax da ngay gis bu ñu yegsee ba ci loolu dañuy fënatal noonu rek bàyyi mu dem. Mais li leen yitteloon, liñ préparé woon mooy li tax kii génne, Tahirou génne. Farba génnul.
Génnut.
Léegi nag ñu laaxaale ci turum Ousmane Sonko. Tudd ko, yaakaar ne buñ tuddee Ousmane Sonko riposte dina am. Buñ tuddee Ousmane Sonko, gars yi dinañ génn ti xataraayu, bu dikkee polémique am, ñu fàtte lu bare bare bare. Bii ñu tuddee Ousmane Sonko ba léegi ak kàddu ci yëkkati, amul kenn ku bokk Pastef ku génn di leen jéem a tontu. Même waa ji Bodian sax daa mel daa màndu ci ñoom taay. Daa mel daa màndu ci ñoom taay, parce que à un moment donné am na fu game bi di toll, day laaj focus. Te bu laajee focus, am na ñoo xam ne mënoo leen a tontu. Da ngay bàyyi ak ñi xam ne amaana ñoom ñoo ab opté di liggéey ca loolu. Waaye yéen ñi xam ne yéen a war a nekk ci terrain bi di doxal massification bi. Ñooñu nañ nekk ci terrain bi di doxal massification bi. Li ko Ousmane Sonko waxee woon rek, département yi na gaa yi liggéey. Nekk ci mbir Ci loolu la gaa yi ne.
lañ ne.
Ah, Alaaji Pape, Alaaji Pape, jamono jii nii Xale yi jamono ji, jeunesse bi ci boppam, jamono ji parti bi ci boppam, ñu ngi liggéey lu doy waar ci suuf. Gis nga bés bu jëmee kaw da nga naan non, ndekete lii, non, waa Pastef ndekete nii lan mel. Kon diggante bi lijjanti nañ fi lii, foofu lañ toll ah. Mais to kañ nga ko doon xam, alaaji? Alaaji, bu xëyee ñu ne carte yaa ngi, non da nga naan alaaji lii mënta ne.
Nii mënta ne.
Lii da nga naan mate. Boo déggee bés boo déggee ni 2 millions de cartes moo génne, jàppal ni une heure buñ ko ci tegee mooy raw billet yi ngay dégg fii. Pénurie bi nga dégg fii.
Ci billet yi.
Ci billet yi, carte yi Pastef fa koy raw. Leer laa lay tegal, alaaji. Billet yi ni nga ko jotulee fii, ni nga ko mënta am fii nii nii, bés bu carte yi génnee yu Pastef yi, carte de membre yi, carte d'adhésion yi, da nga naan lii maanaam kii xanaa moom Batota la nekkoon, sëñ Mansour. Kon loolu day firndeel ne wax dëgg yàlla jamono ji am na lu jeunesse bi, am na lu sénégalais yi, am na militant sympathisant yu Pastef, am na lu ñuy xaar. Mais nekkatuñ, dépassé nañ débat bi. Dañ ko dugg ci 2026 boo xam ne dafa am lu leen Ousmane Sonko waxoon, ñu duggaale ko ci 2026. 2026 boo seetloo bu baax, waa Pastef newuñu fi sax di tontu kenn. Ci 2026 bi ñu ci duggee ba léegi, kenn tontuwul kenn. C'est focus rek lañ.
Mais yaay bàyyi waale xel ci focus boobu tamit, coalition Diomaye ne ñoom it noppiwuñu.
Ñoom ñu ngi am ba léegi.
ñoom it ñuy ah.
Coalition Diomaye am ba léegi.
Ah.
Alaaji, billaahi alaaji, fàtte woon naa loolu. Alaaji, loolu xam nga kañ laa ci gëj a fàttaliku? Siège bi biñ ko tegee ba léegi man gis da nga gis beneen acte.
Ah, Aminata Touré, gisoo ñu mu doon dalal?
Loolu fan la?
Ah, ay délégation yu ko ñëw di seet si ñi adhéré rek yooyu.
Loolu kañ la?
Ba maa ngi dégg Ahmed Aïdara sax mu ngi wax taxawaay bi mu amoon sax ci ba repoussé wuñu élection yi ñu génn ak yooyu yëpp.
Non, Ahmed sama waay la.
Am nañu koy
Ahmed sama waay la. Ahmed xanaa du wax loolu kan. Taxawaay
Wala waxul loolu Ahmed.
Ah, mais de nee na 2024 élection yi ñu nan Macky da ko nar a puus ak yooyu noonu.
Waaw.
Tenue élection yi daal dane Mimi daal lañ ko lañ maanaam war nañ cee sargal Mimi.
Waaw.
Déedéet, loolu amul lenn luñ ciy sargal Mimi. Non, Ahmed xanaa sañul wax loolu de. Ahmed, alaaji Ahmed sama waay la, mais
Sunu waay la.
Amul am sunu waay la, mais Sunu la, mais mami nu mu tudd sax?
Suñu waay la, suñu waay la. Mimi.
Waaw.
Mimi amul woon benn mainmise, amul benn impact ci le fait que élection yi ñu maintenir ko. Déedéet. Benn homme politique képp seul ci réewum Sénégal moo tax élection yi am ca 24 boobu noonu. Te bu dul woon kooku, élection yi dañ koy pousse. Kooku rek moo taxoon. Aminata Touré diggante ak Macky Sall ñëpp xamoon nañ ni mu demee. Aminata Touré mënoo jàll parrainage, yow mënoo jàll. Après si nga jéem a daw ñëw la nga am. Mais Ousmane Sonko seul seul moom képp donc moo tax élection yi am. Su ko neexoon, te Cheikh Bara Ndiaye mu ngi koy expliquer, su ko neexoon bi ko Macky Sall bi ñu koy proposé pour mu nangu ñu pousse élection yi pour après mu mën a bokk, Karim Wade bokk, Ousmane Sonko lànk bañ, parce que dafa gëm ne projet bii xam ne tegu na ci ay loxom, projet bi moom du moom moo ko moom, moom ci boppam, mais projet bi du nit. Sénégalais yi, notamment sympathisants yi ak militants yi, ñoo ko ci wóolu, mu gëm ne moom moo koy incarné, gëm ne moom képp moo ko mën a doxal. Ba ki mu tànn sax dafa gëmoon ne moom képp moo ko mën a doxal. Ousmane Sonko ne leen: yéen da ngeen a baax, da ngeen am ci man yaakaar, da ngeen maa wóolu, waaye jàppal li ngeen may wóoloo, man aussi noonu laa leen wóoloo. Comme man it dama leen a wóolu, am na koo xam ne jege na ma lool te jàpp naa ne jikko yii xam ne nekk na ci man, gëm naa ne mu ngi ci moom te wóolu naa ko te damay gis sam bopp ci moom. Kon donc tey jii sama personne man képp daanaka waruñu ci focus. Damay jël mbir mi comme def nañ seeni mbir ba mënumaa dem, dinaa ko jël jox ko kii xam ne am naa ci moom tamit yaakaar pour mu doxal ko. Looloo tax élection yi ñu maintenir ko. Mais su loolu Ousmane Sonko bu fekkoon intérêt crypto personnel moo ko tax a jóg, day accepter li ñu ko proposé, devenir candidat, te bu devenir woon candidat moo yor réew ma fi ñu toog nii. Kon tey jii ku taxaw way bëgg ñu gëmloo ne am na keneen ku ci am benn mainmise, am na keneen koo xam ne daf say jàpp, am na keneen koo xam ne dañ ko ci ruus, am na keneen koo xam ne daf ci am lu mu ci def ba Macky Sall bàyyi, amul. C'est impossible. Bul fàtte ne yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko aljana yi fi Ki nekkoon, n'est-ce pas, président conseil constitutionnel, nu mu tudd sax, ndeysaan?
Amiin yaa rabbi. Waa kii la.
Badio Camara.
Badio Ba Mamadou.
Mamadou Badio Camara.
Badio Camara, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Mais waxoon na ne bind nañ ko, bind nañ conseil. Saa waay doon na laaj avis, ñu xamal ko mënta ne.
Waaw.
Saa yi pare woon na pour troisième mandat.
Conseil kay yemu ci woon sax, daa jàpp sax après date.
Très bien, jàpp après date. Bëggoon naa dem, mais li tax man woon a dem, non seulement conseil nee na ko mënoo dem, mais dafa am waaju taxawoon ne ko mënta ne.
Te lépp lu mu laajoon waaj dafa taxaw def ko. Muy Ousmane Sonko. Ba Macky Sall dem nag ba xam ne wax dëgg Yàlla, kii ma jàkkaarloo nii du koy reculer. Comme du koy reculer, man naa jéem a reculer. Mu jéem a reculer, mais bu dul woon Ousmane Sonko, buñ ko amul woon ci réew mi, Macky Sall amul homme politique bu nekk Sénégal ku dul Ousmane Sonko ku mën a faire face à Macky Sall. Amul. Amul homme politique bu nekk Sénégal laa la wax, ku dul Ousmane Sonko ku mën a dékku li xam ne Ousmane Sonko dékku na ko face à Macky Sall. Macky Sall kenn képp moo ko jàqaloon. Xoolal, xoolal ñi mu fi fekk ñëpp da leen a teg ci suuf, ba ñenn ñi dawoon ñëw ci moom, mu pare tegaat leen ci suuf. Ñoo xam ne ñoo ko njëkk ci langue politique yi, mu effacé leen, réduire leen, ba ñenn ñi ñëw ci ñoom, ñëw ci moom. Mais Ousmane Sonko moo ñëw, koo xam ne partem ak léegi sax daanaka matul 15 ans, ñëw teg ko ci suuf, ñëw jaayante ak moom, ñëw jàkkaarloo ak moom, jàmbaarloo ak moom ci xam-xam nag la démarré ak moom. Mu ñëw di indi, n'est-ce pas, l'argument de la force. Ousmane Sonko indi la force de l'argument, faire face à lui. Def li muy def, teg ay stratégie. Ñoom dindi nañ lu ne lu Ousmane Sonko teg, ñu jéem a dindi, mais saa suñ dindee Ousmane Sonko, dafa mel ni suñu borom da koy mayaat beneen inspiration, mu teg stratégie. Stratégie boobu nag yi mu teg yu baree baree bari moo tax tey jii ñuy wax un Diomaye Faye moo nekk président de la République bu Sénégal. Bu dul woon stratégie yu Ousmane Sonko du am. Te d'ailleurs lii Oumar Sow seetaan ngeen ko. Oumar Sow daf ko confirmer. Oumar Sow, ñëpp xam nañ ni mu mel ci Ousmane Sonko. Buñ ko doon wax ki nga gën a bañ ci langue politique sax, daan la Ousmane Sonko. Mais da nit daa am fooy toll. Loo bañ bañ nit, da nga koy waxal dëgg. Oumar Sow démb, xaw ma barki démb, vidéo bi maa ngi koy gis, mu def ay seede yu am solo ci loolu, ne bu dee dëgg rek, bu dee dëgg rek, bu loolu Ousmane Sonko, Diomaye mii du falu. Te ñooñ ñoo doon ñaanal Ousmane Sonko safaan, te ñooñ nañ mel si Ousmane Sonko, ñun ñëpp yëg nañ ko. Mais ñoom ci boppam dem nañ ba nangu en réalité ni wax dëgg, ku waxal Yàlla, bu dul woon jëmm ji, kii du dégg président bay jubilé ci match Sénégal ñu gagné, muy jubilé nii di béggee ak mayo ba mu sol tamit. Foofu tamit gars yi war nañ ko xoolaat. Mayo bi.
Lu ne ci mayo bi?
Ah, xam ngeen.
Ah, mayo dédicace.
Waaw.
Ah waaw.
Président warul sol Déedéet, déedéet, déedéet.
Am naa daa bëggoon kii. Comme gars yi.
Non, président warul sol loolu, warul sol loolu. Tamit conseil tamit war nañ di xoolaat mbir yi daal. War nañ di xoolaat mbir yi, c'est très important.
Ah, c'est vrai que ni mu jekk fu mu jekkoon daal mooy luñ la dédicace nga.
Def ti xam nga teg ko, def ko tableau mu rafet yu ni mel, nga sol beneen. Mais doo comprendre. Mais kooku noonu tey jii bu demee ba nar a teg oui coalition Diomaye président, ñu dégg benn Mimi Touré mooy doxal ak yu ni mel, Ousmane Sonko ñu xaw ko écarté ne te moo waroon a jël ay décision ci coalition bi, ñu xaw ko écarté. Kooku jàpp njàmburam, nekk ci massification. Gannaaw ba mu waxee ne amul benn problème, Ousmane Sonko dafa dalal xelu gars yi, demee ni bon yéen gars yi di nekk di xataraayu di mer ci mbir yi, non, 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 amul problème. Lii dafa nekkoon besoin de clarification. Maintenant les choses sont claires, gars yi focus.
On passe à autre chose.
Mooy c'est ça, focus.
D'accord.
Xam nga li ngay xam bu bari. Focus, on y va, te foofu la nekk nii.
Alors Khalid, avocat bi daan wax incha Allah, waxaguñu kañ, mais xam naa ne yow moom du lay bett, loo xaaroon la, ndax lu mel nii buñ ko waxee ci pénc, tuumal leen ci, tudd leen ci, bu ñu amee autorisation bâtonnier bi ngir war cee mën a indi ay leeral, yell na wala da ngay xaar ñu dem au delà de leeral?
Man avocat Farba moom, boo bëggee dégg-dégg, Pape Ousmane, xaar.